Imam, mooy bilan boo xam ne ba di nga ma ko defal ci démb, crise bi nga xam ne démocratie réew mi dund na ko. C'est-à-dire moom wax crise bi nga xam ne démocratie dund na ko démb ci Sénégal. C'est-à-dire que journée sans presse. Ñu jàppoon ne Sénégal jël na départ wala boog itam am na cër bu yaatu ci démocratie, mais ñu dem bay du wax journée sans presse. Imam, ban bilan nga ma ci tiré?
Waaw, mais Mansour tamit, yéen tamit am ngeen part de responsabilité, am na yoo xam ne waru leen ko wax.
Muy ban?
Parce que tamit crise dafa rëy boo ne journée boo xam ne crise boo xam ne dund nañ ko, mais démb bànneex la nit ñi dund, amul benn crise bu fi am. Parce que tamit gis nga, bu la si kenn nax, gis nga réew soo ko buggee defar mu ngi mel ni rek tabax, fondement bi na baax. Gis nga presse yi ne ci àddina bi am doole di chantage dañu bari, waaye rawatina bu Sénégal. Daanaka li yàq réew mi fii Sénégal, presse da cee bokk. Wallahi, régime yi fi jaar yépp dañu ànd ak presse yu leen di gunge, di leen jàppale, ñoom it ñu leen di jàppale. Dee ma jox ma lay ragal sa gannaaw. Loolu mooy li fi nekk, loolu mooy li fi mos a am. Loolu nag damay wax ne.
Mais est-ce que loolu itam, imam, bu dee am na, nekkul ñaari côté yëpp?
Waaw, danoo maa ngi ñëw, dama la bëgg a wax ne ñoom lii ñuy def, dañoo xamul. C'est-à-dire que léeg-léeg nga gis journaliste yoo xam ne ay kàngam lañu, ay boroomi xam-xam lañu, dañu am xalaat, am gis-gis. Seen gis-gis dafay dëppook jamono, jamono du ko raw. Tey par exemple ñooñu da ngay xool ku mel ni Mame Less Camara. Est-ce que mos nga dégg nit yëkkati kàddu bu tegginiwut, wala ñu ne Mame Less jënd nañ ko fii wala def na luñ koy xeebe? Mos nga ko dégg?
Non.
Mosoo ko dégg. Mame Less ñëpp dañ ko wormaal, jox ko cër, mu dund ci doylu, dund ci dignité, dund ci comme dund boroom xam-xam ni muy dundee. Noonu la dundee ba wuy ji boroomam, bàyyi fi nag ay valeur yu dul jeex. Kooku àddina mënu ko fàtte. Kooku du businessman, kooku journaliste la ci yuur gi, ci xel mi. Dégg nga, kooku dafa bëgg métier mi, xam ko, mu nekk mission ci moom. Façon boobu moo raar, moo amul fii. Dégg nga, ku mel ni Sidy Lamine Niass, nga xam ne bi muy dugg ci métier mi, injustice bu mu gis, nekk ci biir prison, gis yoo xam ne jaadu du dëgg du yoon, mu ne su génnee ci kaso bi dina dugg ci presse. Looloo ko ci dugal, looloo ko ci dugal. Dundam yépp contre pouvoir la nekk. Waaw, mu xañ ko lu bari. Waaye tey xoolal fi mu yegg. Bon, bëri na sax ñoo xam ne tey ubbi nañu këru taskatu xibaar. Mais Sidy Lamine moo leen inspiré. Mais damay wax ne toujours ñi juddu gannaaw Sidy Lamine ñu bari bokkuñu ak Sidy. Sidy bañ ak gis lu jaaduwul ak nekk révolutionnaire, nekk boroom xam-xam, jàng alquran xam ko. Dégg nga, toujours valeur éthique ak déontologie mu koy jàngee ci alquran. Mais ñi nit ñi gis li mu taxawal, ñoom ñu gis côté matériel bi, côté alal bi, côté siiw bi, dégg nga, côté daraja bi, côté prestige bi, ñu ne nañ dem ubbi ay këtu taskatu xibaar.
C'est-à-dire que inspiré na leen, mais xamuñu dëgg-dëgg fan lañ ko waroon topp.
Waaw.
Parce que ñoom matériel bi lañ teg bët.
Jërëjëf. Dafa am waaw.
bi ak mu ci Ok.
Léegi ñeneen ñi gis Sidy bañ gi muy bañ ci kanam état, di fippu, di xeex ak Senghor.
Ok.
Senghor tëj ko kaso. Mu jóge fi mu xeex ak Abdou Diouf, xeex ak Abdoulaye Wade, Macky Sall ñëw, ñoom ñëpp mu taxaw fi mu taxaw, soppeekuwul. Waaye teewul Yàlla mu ngi koy yëkkati. Ñoom dañuy bi ñuy ubbi seen këru taskatu xibaar yi, dañoo fàtte jaar-jaaru. Waa, mais lan moo xew foofu?
Xam naa ci biti la daf mel ni.
Ah, dafa Waaw.
Oui. Peut-être oto buy jàll la wala comme ça.
Ah d'accord, waaw. Léegi, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Dafa mel ni affaire yi de daa xumb de.
Waaye parce que nag ñu ngi ci mois wu safar bi, wala ñu ngi ci weeru safar bi.
Waaw.
Voilà. Mu doon tomb bi waxtaan yoo xamante ni jamono bi la yéen a ngi koy am fii ci 313 digital. Al Amine Dramé moom lañ koy seqal ak ki nga xamante ni moo di Demba Thioune. Yaa ngi woon ci point bu am solo.
Waaw, d'accord. Léegi waaw, Façon jaar-jaar bi.
Lamine ci façon bi mu taxawalee. Oui.
Côté boobu dañ koo réeree.
Oui.
Léegi nag ñoom ñu dugg ci mbir mi pour wut xaalis.
Wutee ko koom-koom. Ñëlew def ko ne maanaam presse arme la. Jumtukaay la boo xam ne mën nga cee leble, mën nga cee fay bor. Boo ko xasee yor, état day naxanteeg yow, parce que état yu jubadi yëpp, yu dëng yëpp, dañuy ragal presse, dañ leen di neexal. Xam nga départ yi ñoo bokkul, yéene yi ñoo bokkul. Moo tax fii ñu toll, bu ñu yegsee ba li xew, dama ne ñii ñoom Jomaay gañe nañ leen.
Gagné nañu presse bi.
Waaw, presse bu jubadi bi, seen pexe yàqu na. Li ñu naan seen yalwaan këpp na. Seen yalwaan këpp na.
Mais pourtant démb, imam, boo seetloo même presse étranger bi, ñu bëree bëri dañ ko jàll xibaar bi que ne ca Sénégal journée sans presse lañ fa dund.
Waa, déggoo li ma la wax.
Waay.
Xam nga journée sans presse, yow xam nga journaliste yi ni ñuy doxalee ci àddina bi. Ñu bari ci ñoom, bu seen mbokk nekkee, du ñu xool am nga dëgg wala amoo dëgg. La ñuy bind, boo ko xoolee da ngay xam ne yow da nga naan man réew la ñuy wax, ñoom la ñuy bind ak li xew sama réew du benn. Bon, ñii seen yalwaan dafa këpp. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Maanaam seen arme yi nga xam ne presse yi dañuy xeex a xeex dem ba ci cëppaandaw ga, ñu ne journée sans presse moo war a mujj. Ñoom la ñu war a mujjee.
Maanaam dernier coup la war a doon.
Dernier coup ba. Moom lañ njëkkee. Te ñi départ aguñ, seen chantage du jàll. Comprendre nga? Léegi ñii boo gisee ñu mën a dëgër taxaw fi ñu taxaw, c'est parce que dañoo taxaw ci dëgg. Nekkuñu état boo xam ne dañuy neexal presse. Parce que état ñi ñuy wax ne yëpp patron de presse bi yëpp, mën nga wax ne ay enfants gâtés la ñu woon ci régime yi fi jiitu woon. Dañ leen a yàq ba pare dem bàyyi leen fi. Comme noonu nga gis léeg-léeg kilifa goo xam day am doom joo xam ne da koo yàq yàq yàq. Nit ñëpp naan kii dafa xamadi, dafa luubu, kii kenn yaru ko, xale bii nii nga yàq ko ba pare dee bàyyi ko fi. Xam nga kooku boo génnee àddina day sonn. Waaw, léegi presse bi nag, régime bi fi jógee da leen yàq, dégg nga, di leen fayal seeni kii, nu mu tuddati, seen employé, di leen jox ay kii, li ñuy jox kii bi, aide à la presse, di leen ko jox, di leen neexal, di leen jox yeneen enveloppe ci suuf yoo xam ne sa diggante nguur gi la. Loolu dañ leen koo tàmmal. Ba pare li réew mi moom ñëpp bokk ko, muy impôt, doo fay. Buñ la tàmmalee loolu, benn régime ñëw bees teggi loolu yëpp, mais dina métti ci ñoom, parce que dañ leen tàmmal lu du dëgg.
Mais est-ce que nit ñu defee mbir mi fast track, impôt fii, TDS fii, leneen ak leneen fii, est-ce que loolu, imam, tamit du xaw a niroog volonté mbirum xooxatal wala boog itam jaay doole?
Waaw, mais Mansour, yéen, man damay laaj nit ñi, ana seen xel?
Non, mais parce que ak lu mëntu xam itam, réew mi mënul dox sans presse. Am na pression boo xam ne boo leen ko tegee ba am ñoo xam ne sax ñu ngi tëj seen groupe. Am ay Sénégalais yu ci ñàkk seen xëy, imam, loolu itam.
Dama lay wax benn affaire. Bi Abdou Diouf di jógee daanoo bees, am na ay journal yu fi nekkoon dañoo daanu ànd ak Abdou Diouf daanu. Bi Ablaye Wade daanoo, am na ay journaux yoo xam dañu ànd ak moom daanu. Yow fàttaliku woo loolu? Ay Le Messager, ay yeneen ak yeneen. Man maa ngi koy fàttaliku semaine bi Ablaye Wade daanu génnuñu. Bi ci tegu ñoom génnuñu. Parce que ñoom nguur lañ fi nekkaloon, nguur a leen doon dundal, nguur gi daanu na, dañuy dee. Léegi li jaadu mooy dama ni réew mënul ñàkk sans, amul dund sans presse, mëntu nekk. Te nguur gi bëgg ko, mais presse boo xam ne day tegu ci éthique et déontologie, loolu mooy dëgg. Et nga li nga warloog réew mi ngay fay ay impôt. Mais lu tey yeneen këru taskatu xibaar judduwaat, wala Sénégal amul journaliste? Wala amul ñu mën a investir ci wàllu presse? Mais investir leen, ubbi leen dëkk ba, journaliste yaa ngi fi na xas booy yaa ngi fii, sa classe gi ñëpp ngi ci dëkk bi, fees fi del, jàng, yor seeni diplôme di ay journaliste. Mais ñooñu nañ créer lu bees. Ah, mais journal boo xam ne ci sos ci nga fas yéene di dund, ci chantage ci nga fas yéene di dund, doo fay impôt ci nga fas yéene di dund, ku la ne di nga am jàmm ci régime Diomaye Faye bi da lay nax, du dëgg.
Ok, xam nga Ousmane Sonko dañoo dégg ci discours am mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy.
Alayhi salaatu wassalaam.
Voilà, ñu bëri applaudi, tàccu, rafetlu ko, mais dafa mel ni bi mu toogee ak ni ñuy faral di déggee ay nitam di wax jëm ci wàllum presse, dafa mel ni fàttewul démbam ak presse Sénégal. Est-ce que foofu it bu dee ne foofu la ñuy xool kese, solution dina ci am?
Maanaam?
C'est-à-dire que dañoo jàpp ne dafa am bor bu ñu leen lebaloon bu baaxul, buñ toogee dañoo war a fayu.
Mais Mansour.
Waay.
Est-ce que mën nga ma wan benn presse ci Sénégal?
Waay.
Benn rajo, benn journal, wala benn site internet Boo xamante ni nguur gi tooñ na la lu toll ni tarfatalaay ni mënoo koo indi, sa morom mënu ko indi. Amul benn presse ci Sénégal boo xam ne mën naa wane lu nit mën a laal mu ne nguur gee ma jaay doole ci lii. Duut ci baaraam. Amul, kenn mënu ko indi. Coow li fa mu déparé mooy mbirum impôt. Mu nekk gàcce goo xam ne tey bu ñu doon ay gor dañuy dee ndax gàcce. Parce que li gën a garaaw, man waxuma ñoom ñu ñàkk fay impôt, mais seen employé yi nga xam ne dañ leen di dagg impôt ci seen salaire ba pare war leen ko versel pour suñ màggatee ñu leen di fay nu mu tuddati li ñuy fay màggat ñi, ñu ne ko tungaañ lekk ko. Ñooñu dañoo boole ñàkk fay impôt ak sàcc.
Mais nag imaam nag foofu itam yéen a ngi def tuuti kii ah, mel ni kuy ku bëgg a dox diggante patron yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal.
Waaw, dama ni Da Mansour.
wala boog ñoo leen di liggéeyal.
Lii am na wala amul?
Ah non, am na, mais discours bi ni Ousmane Sonko assuté, yéen tamit ku ciy wax bëgg a jël affaire bi mel ni da ngeen di jël ñi nga xam ne ñoo di seen reporter yi dóor leen ci kaw patron yi.
Waaw, léegi waaw, non, xam nga ne Déedéet, déedéet,
Ñu gis président moom itam bi muy recevoir dalal ñi nga xam ne moo di seen reporter.
Xam nga dama.
Te ba léegi nangul toog ak patron yi.
Xam nga dama ne démb dama ni waa Pastef. Wala astaghfirullah, waxuma waa Pastef, régime bi laa bëgg a wax. Nguur gii nii am na foo xam ne ñu ngi bàyyi seen loxo.
Muy.
Mooy seen communication dafa des. Parce que tey ñoom bu ñu defoon tey conférence de presse wax li ñu séq ak presse bi, àddina bi yëpp xam ko, ñu ne presse tàngam tel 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 dañoo fayul impôt nangami at fayuñu impôt. Tubaab bi bu ñu ko déggee dañ naan lii ñoom xanaa ñi duñu nit. Tubaab mëntu dégg loolu. Tubaab boo surtout kilifa buñ ne da nga yor xaalis doo fay impôt, da lay jàppee sax yow yaay yées criminel. Dañ lay jàppee comme dëmm. Xam nga li ñu naan, li ñuy wax suñu kii dëmm, maanaam kilifa ko dul fay impôt, ñoom dëmm lañ lay jàppee. Tubaab xamul ñàkk fay impôt de. Wallahi ñun comme li niñ ko woyofalee nii ñu naan nañ ñu baali impôt yeeg nañ ñu may, loolu tubaab mënut dugg loolu ci boppam.
Parce que service public la ñuy def.
Léegi gis nga loolu nag communication. Man dama jàpp ne nguur gi ba léegi xëy na seen communication door a ñëw gi la, mais war nañ ko toggaat. Parce que mënuñu yàq deru état wu Sénégal ci ñàkk fay impôt gi bëgg a def journée sans presse. Yaa ngi fàttaliku. Yaa ngi fàttaliku journée sans presse bi amoon jamono Wade, fàttaliku nga ko?
Ci dégg.
Xam nga ku ñu jàppoon boobu? Madiambal Diagne mii lañ tëjoon. Léegi fii ban journaliste lañ tëj? Ban journaliste lañ tëj? Ñu ngi def journée sans presse. Tëjuñu benn rajo, amul fii ci Sénégal. Tëjuñu benn télé. Tëjuñu benn journal. Jàppuñu benn journaliste. Jàppuñu benn reporter, dara, zéro. Yow daal kaay fay impôt nga ne dañ may jaay doole.
C'est bërëbu liggéeyukaay yi moo nekk.
Waaw, léegi mu ngi waaw, mu ngi noonu. Léegi c'est-à-dire dama la bëgg a wax ne la ñii dañu ne ci ay caaxaan. Léegi nag ni àddina di doxee, bépp régime bu jubadi boo daanoo, presse yi àndoon ak yow yu ci bëri dañuy daanu. Dañuy fay. Homme d'affaires yu jubadi yu àndoon ak yow ñu ci bëri dañuy daanu. Moo côté bu ne ñi jubadi woon, ñi la doon gunge dañuy daanu. Parce que yaa leen daan dundal di leen jox te nekkatoo fi, par force dañuy daanu. Dañuy fay.
Ok, xaaroo bis président recevoir leen comme niñ ko bëggee ñoom?
Non, loolu président moom moo xam ki muy recevoir ak ku mu du recevoir, mais man lenn rek laa koy ñaan.
Muy?
Mooy munuñu ñiy jaay gerte caaf, ñiy jaay mango, ñiy jaay jën Ñiy jaay ngooñ, ñi leen ne ci xàll ba di gub, nekk ci xàll bi di bay, ndaw ndox mi wàcc ci seen kaw, baykat yi ñëpp ñu leen di fayloo impôt, ñiy di yor ay milliards ne du ñu fay impôt.
ak ngooñ.
Dëgg dëgg loolu Bachir Diomaye bu leen recevoir it bu mu leen baale impôt yi. Impôt yi mooy problème bi, nañu fay. Yow xel moo mëntu nangu lu pourquoi jaaykatu caaf bi yorul ñaari dërëm, kii di jaay cere, kii di jaay mbiskit, nga leen di dagg impôt, di leen fayloo impôt. Kii yor presse léegi daal presse moom buur la boo yoree kii te yoon moo nekk mu ngi nii, ñoom ñu xam ko ba pare di kii. Macky Sall bu leen mayee loolu mu leen may, may na leen lu moomut, may na leen lu ko yoon wax ne waroo koo may, te da leen doon corrompre rek. Dégg nga li mu yàgg def ak ñoom. Donc bu leen recevoir tey ak moo xam kañ la, mais impôt bi bu mu leen ko baal.
D'accord.
Man loolu rek laa gëm.
D'accord, mais séparation bi, balaa maa ñëw ci cuun bi mu xamante ni.